Talla Sylla yëkkati nay kàddu ni daal la Ousmane wax, su fekkoon ni moom mooy président de la République, Ousmane du fanaan ci poste ba. Alaaji Modou Diouf.
Dégguwul moo war a dem, su demul kee moo ko war a demloo.
Boo nekkoon
Même bu nee du dem. Non, bu ma doon Bassirou Diomaye, dama koy dàq.
Ca bés ba.
C'est-à-dire am na loo xam ne bu amee, am na loo xam ne bu amee, c'est fini.
Comme li am barki dem.
Non, c'est-à-dire xam nga du ma Bassirou.
Boo nekkoon Bassirou.
Mais su doon man la, mu demee noonu, ci bis bi lay dem te dara du xew.
Ah attention, premier ministre nee na moom mooy.
Waaw, non, xam nga affaire du affaire parti. Xam nga tey.
Waaw.
Yéen seen, xam nga bi ngay présenté.
Est-ce que dara du xew?
Da nga wax ne Sénégal mooy seen parti.
Waaw.
Ñun jëf jël Sénégal mooy suñu parti. Gis nga bi ñu demee dialogue national, bu gars yi doon joxe parole, dañuy wax pôle majorité ne pôle opposition. Ñun ñu ni l'autre position mooy Sénégal. Faruñu fii, faruñu fe. Fii ñu gis njariñu Sénégal, fa lañ far.
Te xoole bu ñëwee day laal rek dem.
Da koy weqat.
Kon mi ngi noonu, Ablaye, fexeel ba mu demaat. Talla Sylla daal moom gis-gis bi mu amee tey jii, su fekkoon ni keroog bi Ousmane Sonko wax, su fekkoon moo ne président de la République, Sénégal dootul am premier ministre bu tudd Ousmane Sonko. Loolu lañ dégg ci ay kàddoom daal, ni bu doon moom da koy dàq. Waaw.
Wax na dëgg de.
Ayca.
Dëgg la joo xamante ni moom yaakaar naa ne Sénégal gépp dinañ xam ne wax na dëgg. Su doon moom da koy dàq. Su doon jamonoy Abdou Diouf ba jamonoy Macky Sall, ku ko fi defoon dañ lay dàq. Waaye nag jamono yi dañoo bokkut.
Waaw, Modou Laye bu wàccee ne
comme que jamono yi bokkut, premier ministre yi bokkut, doxalin yi bokkuñu. Ñoom nañ jotee nguur président yooye ba tànn premier ministre ak président bi ni mu jotee nguur ba tànn premier ministre bokkut. Moo tax boo ko comparé rek da ngay dugg ci mbooy gi. Waaw, moo tax nguur gi moom képp ku ko bëgg a àtte doo ko comparé genn nguur. Maanaam niñ nekkee rek loola ngay jël àtte ko xool.
Nee na premier ministre da daawul waxee ni.
Waaw, moo tax ma ne ko waru koo comparé benn nguur, ndax nguur yi bokkuñu. Bokkuñu nuñ doxe, bokkuñu it nuñ leen fale, bokkuñu nuñ leen tànne. Ndax nguur da nga daan bokk ci ab gouvernement, nekk sa système ba muy bëgg a jeex nga mer génn, génn ak say nit, ngeen àndandoo dem, nga gañe wala ñu gañe la nga delloowaat, wala soo gañeet après da ngay doxal nag si num la neexee rek, par minute nga changé. Képp ku ñëw sax di wut si la, bu xawee firi dënn bi nga ne ko yow da nga may diir mbagg, daal di lay dàq. Kii nag day an ab premier ministre am bi, premier ministre mën naa taxaw ni ko lii nga def ànduma ci.
Waaw.
Waaw, tii waroo koo def nii, mu ne ko non, ñu discuter waxtaan si.
Ab président waroo ko def loolu. Président moom samiix naa waataanaa rek. Dégg topp.
Voilà, léegi nag loolu nag ak lii daal.
Waaw, dama ne président dégg topp la war a doon.
Moo tax nag boo comparé ak nguur yooyu ak nguur yi day xaw a jaxasoo. Joxe hélas.
Lii day xaw a jax, waaye dama ne la président lii nga wax lépp dëgg la, xam nga. Mais dama ne la ñoom li ñuy jàngal mooy président moom su tranché, day mel ni rek koo xam ne ab général am da koo jox ndigal. Jëfe la war a doon.
Waaw.
Ousmane waru woon a wax.
Waaw, moo tax ma ne la nguurug Senghor ba si Macky Sall noonu la gouvernement di doxe, noonu sunu nguur loolu lañ doon doxee. Mais ñii biñ ñëwee dañ fay jëlee loolu, dañ ne doomu aadama bu taxaw si penc mi di wax, doomu aadama war na ko mën a tontu. Ak poste boo mën a yor ak noo mën a toll, war nañ laa mën a tontu. La nga wax it war nañ saa mën a wax. Loolu moo xew te loolu nañ doon loo xamante ni lu am njariñ la, ñu fexe see tënku ñun ñëpp. Mais bu fekkee ku def nga dàq ko, nga ne bu doon mën a ñu dàq la, te biñ la dàqee si mairie bi mu naqare woon ñu bari, wax dëgg Yàlla waroo doxee noonu daal.
Bi ñu ko dàqee ci ban mairie?
Mairie bu kees bi mu yoroon, Idriss Seck ko joxoon.
Non, dañ ko gañe woon. Dañ ko gañe woon.
Non, idée ko fa tegoon.
Waaw, mais dañ ko faa jëlee après.
Waaw.
Lu ko fa jëlee du ay xob.
Waaw.
Waaw, Waaw, moo tax kay man la loolu lu jaadu la, xoba ko fa tegoon.
Sénégal yee ko dàq.
Urne yaa ko fa génn kay.
Non, idée ko fa tegoon.
Waaw, mooy sénégalais rek.
Waaye daa am sabab.
Jërëjëf. Maam Awa Bousso nee na 14 000 personnes yi ko abonné wul, bul fàtte abonné ak partager pour dooleel Solution TV. Jërëjëf ak Babacar Ndiaye ak UGB UGP, merci beaucoup. Xam naa maa ngi ciy ñëw léegi, jaajëfal leen. Alaaji Talla Sylla daal xam naa léegi léegi mu génne kaset comme mi ngi wax moom, xam naa léegi mu dugg studio ndax gaaw na ci lool. Nee na bu doon moom daal premier ministre dootu ko dégg moom.
Waaw, loolu moom leer na ñëpp parce que li la Assane fàttali sànq jamonoy Idriss Seck, bi ko fi Idriss Seck joxee mairie ba, après ba ko Idriss Seck joxee mairie ba, gis nga ko après doxalin wa mu doxalee ba mu jógee mu xuloog Idrissa Seck ne mooy ca mairie ba téye ko, te mu wóor na ni moom kese mënutoon a jot mairie bi. Loolu moom bettuñu moom, lu boppam rek la ñu wax. Taal si la xam nañ ko, c'est que soxlawut mu ñu ko wax. Parce que xam nañ ko, parce que dafa def lu ni mel te bokkut sax ba tey.
Xam nga Talla Sylla dafa am loo xamante ni bii mënta doon moom. Li tax mënta doon moom, maanaam dañ koo xam ci ay jëfam.
Ok.
Xam nga ni Ousmane Sonko du ànd ak Talla Sylla di ko joxoñ.
Di ko joxoñ.
Waaw, li ci Jomaay ba tax Ousmane Sonko joxoñ Jomaay nekkut ci Talla. Déedéet.
Ci naka?
Li ci Jomaay.
Xanaa doo xam-xam beeg politique beeg.
Déedéet, Talla kañ moom war nañu boppam sax même bu du toon loolu kii mais.
Talla nu ñu wanee boppam, maanaam yow loo ñu
Idriss Seck ba ko Idriss Seck joxe mairie ba.
Ba ñaan après xam nga fekk na ko fa nuyu ko Talla bañ ko Waaw, Talla.
Après Talla na mu doxalee. Yor mairie rek di lay lay. Di wut basang di lal naan ku koy seet sax da ngay toog ci basang sonal nit ñi. Kees kenn seetaa seeti ñu ko. Maire bu fa dem dugg ca bureau Talla ba génn da ngay sukkas ni ko sa tànk yi nagam. Xaw daa rey bee maire yi doon ñëw di ko duy si xaw na leen a rey.
Mais économie la.
Di lal Basang naan kii dafa dëddu àddina, ñaan Talla daa dëddu àddina.
Alaaji, loolu économiser la.
Ban économiser?
Lalu basak.
Ban économiser? Comprendre?
Waaw, yow mi sax si bureau la Basak nga faral la.
Après ba nga pare. Après ba nga pare loo def ca mairie ba doo fa def.
Waaye def naa ba vidéo ñëw basak yi da nga ne woon tëdd la fay def de.
Ah.
Bañ ko fi indee da nga ne woon ak basak ci bureau moom tëdd.
Loolu la fa def.
Tëdd la.
Léegi nag gis nga son yi.
Alaaji.
Gis nga Assane wax na ko léegi. Te ni mu wax noonu mooy mbir mi.
Mooy?
Démb rek maa ngi ciy waxtaan ak sama benn waay. Ma ne ko gars yi dinañ toog ba 2029 naan ndekete waxtu wi jot na. Ndekete te seeni programme yëpp yàqu. Parce que lii doon seen programme, maanaam dañu analyser wut ñi nga xamante ni bi ñooy kii, maanaam parensaay li ñuy wax ne normal wut yëpp nattuñu ko ci ñi ñu fal, maanaam dañ koy natt ci ñiñ daan fal. Boo koy natt nag ci ñiñ daan fal du normal, parce que la normaloon foofu musta normal, la normaloon musta normal. La Normaloon ñu xam ko.
Lañ xamoon daal.
Xam nga dafa am lu njëkk ci Sénégal. Sénégal lu mel nii mooy li fi njëkkoon a xew diggante Senghor ak Mamadou Dia. Comprendre nga?
Oui.
Lu mel nii fi ne moo fi mosoon a ne. Yaa ngi dégg?
Oui.
Léegi nag mu am Senghor bi nga xamante ne bi éliminé na Mamadou Dia, ci la jël yëf yi def ko yëfi boppam, tëgg ko façon boo xamante ne bi de telle sorte que day doon buur.
Ok.
Yaa ngi dégg? Ñëpp ay dag lañ.
Moom rek mooy buur.
Léegi nag loolu dañ cee yàgg ba defee ne lii moom rek moo mën a ne war a ne.
Ok.
Maanaam bu ñu gisee léegi rupture boobu am, loolu dañ, maanaam ñi nga xamante ne bii ci lële lañ yaru, màgg ci, takk ci jabar, liggéey ci, dañu naan ñii xamuñu état.
Waaw, dëgg la, waaw.
Parce que dañoo jàpp ni nële la yëf yi ni mu daan doxee nële la war a doxee.
Président rek mooy dogal.
Yaa ngi dégg? Président Diomaye ak Ousmane Sonko ca parti politique yàgg nañoo ba bañ a bokk gis-gis. Diomaye di ko wax ànduma ci lii, Ousmane Sonko naan ko ci lii laa ànd. Ñuy dem di wax, léeg-léeg ñu daal di wax Ousmane Sonko waa parti ba ne ko ànd ak Diomaye, mu daal di bàyyi la mu bàyyi woon, xam ni lépp ci bon sens ci nu yëf yi gën a yëleg la. Loolu la parti Pastef mës a xam, ci loolu lañ ne. Léegi nag yow boo jëlee parti nga génn parti Pastef di analyser parti Pastef, yaa ngi yaay tooñ sa bopp. Parce que bu fekkee ne da ngay analyser parti Pastef, nekkal ci biir parti bi. Mais nan nga bëggee génn parti bi ne da ngay analyser parti bi? Léegi yow ñu ne la waaye léegi yan baromètre ngay taxaw pour analyser kii, nga ne non, jamonoy Macky Sall, jamonoy Senghor, jamonoy Ablaye Wade. Mais quand même fi nga taxaw dafa baaxut.
Maanaam loolu royaume la woon rek daal.
Mënoo analyser lii tey. Moo tax analyste politique yu bari dañuy mbëkk miir bi. Ku ci wax rek nga ne oh là là, bu ñu arrière rek na bon temps de Wade kër wala temps kii, nga ne woy sama ndey, xamuñu li ñuy wax, parce que lii du loolu. Lii dañoo war a jël yëf yi mooy lan, parce que temps Wade duñ ko téye élection ba mu ne Idi demal. Macky Sall duñ ko téye élection Ba mu ne woon
Amadou Ba demal. Mu ne Amadou Ba demal.
Kii kële demal, Amadou Ba demal wala keneen demal. Yaa ngi dégg?
Oui.
Ñoom ñëpp loolu xalaatuñ ko. Donc nag ñii li ñu def beneen révolution la, beneen gis-gis la, benn yeneen i xalaat la. Léegi nag boo leen bëggee analyser, il faut que nga teg lii daan ne léegi données yi changé nañ, lu lii lu bees la loo xam ne xamuñu ko, mais lii lan la. Léegi nag nga sukkandiku ci li nga xamante ne bii il faut nga sukkandiku ñoom ci seen parti nan lañ doon doxee, nga mën a xam fee yi xew fan lañ ci war a jëm ak lan moo ci war a xew. Mais il faut nga jéem a xam parti bi, parce que loolu rek fi mu toll nii base boobu rek nga mën a am pour sukkandiku pour mën a analyser ñi nga fal nii tey.
Oui.
Ñii ñooy ñan? Nga ne ñii de ay kuréelu kii la, ñii nan lañ doon doxee. Il faut que ñu dem gëstu jiwaat ñii nan lañ doon doxee, lan mooy seen fonctionnement, ban yoon lañ tëral, seen parti naka la.
Waaw, il faut nga xam ne effectivement.
Parti yëpp musul am parti bu am démocratie. Moi monsieur rek ñëpp bu ñu waxee ñu ne way way ok c'est bon, kii wax na, mais loolu amul Pastef. Te nag loolu lañ commencé nag léegi nag bi ñu yoree état loolu lañ nit ñi gis.
Waaw, dëgg la. Ba pare tamit gars yi seen nguur yee ministre bu ci deful woon scandale duñu xaw saw tur, maanaam ñoom ñëpp président lañ doon wax.
Waaw, voilà,
Ndox mi bu baaxee président, oto yi président, commerce bi président.
doxalin yi bokkut, doxalin yee bokkut. Léegi nag ngir Yàlla képp koo xam ne yaa ngi analyser Pastef,
Mais taala politicien bu mag la de.
analyser kii. Non, taala ci taala moom day caaxaan rek.
Alaaj nag ñëpp ñoo bokk caaxaan na.
Billaay taala xam na taala fal nañ ko maire bi mu wut basan génn taabal bi, kooku xam nga day tëdd. Liggéey maire yi ñëw dafa mën a toog ferankulaay ba ngoon jot. Taal tëdd la doon def di nelaw. Basan ñu fal la maire nga wut basan lal ko.
Économiser rek roy doo roy doo
Ñi ko doon seeti soo noonu la ñuy def, maanaam am na ñu bari ñoo xamante ne bi duñ mën a ñëw ci maire bi parce que bu ñu ñëwee toogaay suuf boobu mu leen teg
roy. Mais Alaaji basan la bu njëkk moom lañ xamoon toog ci basan.
confortable wut basan. Imagine yow tamit toog ci basan, li nga bëgg a wax yëpp da nga ko mën a wax ci toog ci basan.
Bu la mayee nga tàllal tànk de baax na.
Taal day fees ay day teg lii kii lay teg nii teg kii teg ordinateur yeeg yooyu teg kii ba doo am foo tàllal sa tànk.
Mais moo lijjantil ñu loolu. Alaaji loolu dafa am solo.
Wóor na Yàlla basan
Ah mais Alaaji loolu économiser la. Xoolal yow table boo xam ne day jar ay 1 million 2 millions yu yëpp nga bàyyi ko.
man économie basan.
Ah jël basang lal teg sa ordinateur.
Parce que ñetti lem 4000 nangam.
Waaw mu leen ne yow bureau ba la fa nekk lépp boo amee 10 000 am ko.
Waaw, loolu de
Mais Alaaji loolu baax na. Taala mi gay la ñu soxla Omar ibn Abdul Aziz mi ñu ne mi ñuy jàngal.
Waaw, mais xam nga loolu bu ko defee ba pare, xam nga bu ko defee ba pare xam nga lu ñu ko wax léegi, xam nga yow wut nga basan wut nga lépp, léegi taal loo def Thiès
bu ko defee li waroon a dem foofu nga def ko sa poos.
Loo def?
diirab mu nekk Thiès, xam nga kii ñu fi fal. Waaw, xool lii tey nit ñi dee lii
Ah xoolal
Basan gi daa mutut sax. Fii amu foo toog di fii kay alaas wax na dëgg, am foo tàllal tànk. Fu ne teg na fa dara.
xoolal li
xoolal journaliste bi koy laaj.
Te kii sëriñ, est-ce que lii doon sëriñ buy ñaan?
ku koy laaj tey nga dee.
Bi lii di bay jën.
Xoolal lii bureau la.
Ah xoolal am na ñu toog na la ci kaw.
Non, lee moom kii ba la.
Non sooy bu xam ne lii taal dafa yem nit ñi.
Xool kii sukk, kii ab sëriñ buy ñaan la de.
Kan?
Taal.
Non bureau ba la, bureau bi la.
Kee taala si la nga la lii ay coupe la. Ay trophée gisoo trophée.
Kële de wutal nañ ko sees mu toog na
Waa kële ma ngi ca kaw.
Tànk yaay metti xam naa ne.
parce que day bëgg a dee.
Mais Alaaji Sénégal nag lii
Xoolal gis nga xool
Lii mi doog a ñëw la.
yaa xoolal gis Alaaji ñi teg nañu seen si ah.
Non, lii mi doog a ñëw la. Daa xam ne ñii muy toog suuf ñu toog si kaw jaaduwul mu dindi ko.
xoolal lii
Ba mu doog a dem.
Mais Alaaji fii la Sénégal war a àgg Alaaji.
ay lii di caaxaan nga naan Yàlla tere billaay du liggéey
Tey imagine ñu demoon primature fekk Sonko lal basang.
Waaye ñii du reetaan, ñii toog nii du reetaan.
lii. Waaye xam nga lii caaxaan la. Basang ba waa ji football na ko ca bitti.
Ah, est-ce que war na ko?
Caaxaan da waaye football.
War nañ ko wanewaat ba xam ne waa ji Jóob Njóobeen bi ba xam moom nu mu mujjee toogee.
Génnal ci Njóobeen gi de.
Ah, Njóobeen bi ma xool nu mu toogee mu ñëwee. Fekk na mu immigré force.
Alaaji daal lii am solo dong la def nag. Waaw. Te war naa génne kaset nag incha allah. War naa génne beneen kaset. Taala ñu ngi koy xaar incha allah rabbi bientôt moom itamit ci kaset bu am solo bu mu war a génne.